Mais bii julul la.
Julul.
Ok, juulul.
Jurbel.
Yoon wala ndox mi xar ñaar. Waaw, boobu nga wax moo baax. Mamour Diallo, Serigne Mbaye Thiam, fu mu nekk nag nee nañ ñu kaa leen wax ci lii. Ali Kalaj ñoom Mamour Diallo moo Serigne Mbaye Thiam, est-ce que ñu ay parrainage?
Parrainage ngi ci terrain bi.
En tout cas waa pop di nee nañ ngeen ñëw parrainé ndox mi, jëlale leen ko ndox ko, parce que nee nañ loo leen di wër ay signature signature, ñëw leen ngeen parrainé ndox moomee te jële ko fi.
Waaw.
And fu mu nekk nii nag si moom mu ngi koy wax. Nee na ña nga xam ne ñoo ca loru.
Xaw ma ndax Mamour Diallo loxo, mais am na ku fa dem démb.
Am na ko fa dem. Très bien, mais dem fa rek moom effet d'annonce yi moom mën naa ñàkk. Ña nga xam ne ñoo ca loru dinañ leen dàmp. Waaye est-ce que du nekk comme terre bi nga xam ne ñu waxoon dañ leen di dàmp, ba léegi ñu bëri dàmp ñu leen.
Ba foofu ñu changé terre bi.
Ba ñu léegi jël terre bi tuddee ko seen teeru bopp. Démb jàllal nañ ko fii. Yéene kaay bi daal di dikk ci tribune ba tey. Nee na problème lan, problème d'enclavement, rupture de médicaments, le cri du cœur des hémodialysés. Fu mu nekk sonn nañ.
Baax na.
Yu xooti nañu Hangar des pèlerins boobu.
sonn nañ de. Amuñu ndox sax. Ndox sax am.
Ndox dañ koy jàmbat.
Te juul.
Te ñëpp xam nañ ne war a def dialyse te defoo ko lu nekk xaj na ci.
Foofu dee ngay bal.
Condition ya nga ko war a defee.
Ndeysaan.
Hémodialysé yi yuuxu nañ déjà, ñoom jàmbat bi gën a njëkk mooy na mu chéré. Terewul ñu koy taaba taaba di dem. Ñi nga xam ne nekkuñu ci liste bi. Waaye léegi duñ leen dimbali, ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci hangar bi, ñu dimbali leen. Hémodialysé li ñuy dund metti na de. Des tricycles munis de banquettes inadaptés donc pour les malades, lii lañu koy dund. Hémodialysés yi souvent victime d'agression, parce que xaaji guddi nga jóg wala fajar. Boo bëggee teel a ñëw, teel a rang. Waaye léegi fii nga xam ne ñii nga xam ne dara jotu leen la ñuy agressé. Gis ngeen vidéo yi muy circulé. Yow dara jotu la, ngay dox ci mbedd mi nii, ñu ñëw jël sa, mu mel ni agresseur bi da moo la ko dénkoon, ñëw jël dem.
Coppet dem.
Wala ne la wàcc ci moto bi, nga wàcc.
Nga wàcc.
Mu jël moto bi dem. Romb la sa cartable, mu ne la dindil, nga dindi, mu jël dem. Loolu la ñuy dund jamono ji.
Sa perruque.
Waa léegi wala sa perruque, ñu ne la dindil, dindil peng yi, nga dindi, ñu yóbbu. Waa léegi ñoom hémodialysé yi nga xam ne ñu am nañu leen doy sëkk muy seen wér-gu-yaram ak koppar bu ñu bu ñu demee Paasu taxe bi leen yóbbu.
ñoom la ñu épargné wu.
Ñu ne deeta waaye agresseurs yi di leen agressé. Ñu ngi koy dund. Fu mu nekk ni nag waxtuñu nguur gi, waaye les bonne volonté sax la ñuy sàkk.
Dëgg la.
Bonne volonté yi.
Defkatu lu baax.
Defkatu lu baax yi, ku si mën a jàpp na si jàpp.
Bàyyi defal yàlla yi.
Nañ ci jàpp rek, ñi yàlla baaxee jàpp leen ci bàyyi defal yàlla yi, lu am solo la. Ñu di kàcc la nga xam ne moo xewoon sa Kaolack, mais kookee ñu wax ne kon borom ñaari tur la ba noppi it ñu sulli ko ab néewam, taal ko ba mu defub dóom. En tout cas nee nañ sa Léona Niassène la xewe. Waa Léona Niassène ci boppam ñoom nen nañ leen sa kaccat, seen yoon nekku si la xew foofee. Ñoom ci boppam ñu ngi koy ñaawlu, jëf ju ñaaw joojee nga xam ne def nañ ko. En tout cas ñoom ci boppam ñu ngi koy ñaawlu, nee nañ digleew ñu, yebleew ñu, yëguñu, seen yoon nekku si. Donc foofu leer na. Ñoom ci diine la ñuy yëngu, waaye Léona Niassène si diine la ñuy yëngu. Nee nañu loolu seen yoon nekku si, nañ leen sa kaccat. Am na nag ñeent ñu nga xam ne jot nañ leen ci teg loxo. Yéene kaay bi dana ci dikkaat. L'agent judiciaire de l'État demande le renvoi.
Mbay, nga may ma. Balaa ngaa jàll tribune pof di.
Ah, jëlal.
Ndekee yemul ci béykat yi kese de. Ndax ne même élèves ya nga xam ne ñoo jànge école dëkk ba. Bassin bi xañ na leen ñu mën a yegg seen école.
Kon ñoom duñu jàng.
Donc instant bi jàngiwuñu.
Dañuy xuus.
Dañuy xuus. Mu nekkaat beneen problème boo xam ne war nañ ko gérer.
La waykat ba di wax, yaa xuus kenn jàngalu la.
Waaw, mu ngoog.
Yaa xuus, kon foofu da ngay xuus pour mën a jàll. Très bien.
Ñuy masawu askan wi bu baax.
Foofee sa pof ji. Vox Populi daal di ñëw ci agent judiciaire de l'État mi nga xam ne dafa bëgg ñu renvoyer li nga xam ne moom mooy audience bi ñu waroon def. La moo ko waral nag du lenn lu dul problème mu internet.
Waaw, dafa métti.
Ak coupure courant dafa métti.
Waaw, dafa métti.
Parce que nag asma mi ngi wax sax non, non, c'est l'État, l'État warul am problème mu internet.
Internet
Mais pourtant hémodialysé yi, dama ne hémodialysé yi du état. État la wala du état?
Il y a des problèmes. Internet dafa am problème.
Ah.
Dañu daw rek.
Hôpitaux yi am ay problème mu courant du état bi public, état la wala du état?
État la.
Te pourtant courant fay coupé de. Ñi am problème mu internet.
D'accord.
Waa léegi nag bu mën a coupé ci hôpitaux yi nga xam ne moo gën a sensible.
Ma laaj la.
Pourquoi mën a coupé ci yeneen ya?
Léegi ma laaj la.
Yow rek laay déglu.
Ñoom bu ñuy def conseil des ministres, xaw ma mës nga dégg ñu ne courant bi coupé na wala internet daa manqué?
Non, palais, palais.
Mais palais nga wax.
Waaye léegi mënuñu woon ko def palais. Nañ dem palais.
Pour la ñu def palais? Mais dossier bu nekk ak fi ñu ko war a traité.
Déedéet, déedéet, Non, palais moom kenn du coupé.
Ma ne la lii c'est pour vous dire que buñ ci
Asma, caaxaan baaxul. Laas Badiane nee na caaxaan baaxul.
Palais moom courant du coupé palais.
buñ ci bëggoon ut pexe, dinañ ci ut pexe.
Courant coupé palais.
La partie adverse dénonce donc un prétexte.
Ma ne la dañoo daw res, ça veut dire tout simplement
Mais nag nee nañ wax ko dëgg neex Yàlla. Ñoom avocat yi Ousmane Sonko yi.
Problème bu justice la dañ ko.
Avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla, seen lay bi nag ajul ngooñ.
Da ngeen daw res.
Seen lay bi ngeen lay nii ajul ngooñ de.
Daw res Dañ daw res.
Bu fekkee de yéen ñëw leen ci bëre ji. Bëgg bëre bañ bëre. Yéen a tëgg combat bi, kaay leen bëre.
Mais moom aussi mu ne nañu def en présentiel. Nañu dem foofu.
Teew.
Waaw.
Nañu dem.
Waaw.
Ah kay, bu ñu bëggee nañ déplacé wu.
Moo gën.
Combat bi ku nekk la mu la jaral.
Waaw.
Combat bi.
Waaw.
Ku nekk la mu la jaral, bu la jaree bu fekkee internet mënul am, nga dem déplacé wu, gàddu say dëbb seen toog jàkkaarloo. Face to face.
Te loolu moo gën.
Your eyes in my eyes.
Yes, of course.
Le khalife de Léona Niassène s'indigne et condamne. Mu ngi koy ñaawlu de, xalif baa ngi ñaawlu. Am na si koo xam ne moom fu mu nekk nii moom problème bu mag la am fu mu nekk fi mu toog.
Ah.
Kan?
Kenn si plateau bi nii moom buy jóg day giiñ, buy toog day giiñ.
Yàlla baax na, bëri na sutura.
Ndigg laa lay teg de, ndigg laa lay wax nii de.
Yàlla bëgg na xale bu sutural mag.
Ndigg rek, ndigg loo ko en mu delloo la ko.
Yàlla.
Léona Niassène ne ni de près ni de loin, ay moom ma daloon impliqué dans cet acte odieux. Metti na leen lool nag. Am na ñeent ñu nga xam ne teg nañ leen ci loxo. Pourquoi le Coran condamne ce qui s'est passé à Kaolack? Selon Mame Makhtar Gueye bu Jamra, Jamra sax wax na ko, da koo condamné. Donc loolu nga xam ne xew na, daanaka diina ji sax ñoom dañ koo condamné. Les Échos daal di dikkaat ci l'agent judiciaire de l'État bi nga xam ne nee nañ ko yow sa lay wi nga teg ajul ngooñ benn yoon. Coupure courant, internet fii réew mi toll, wax fa dëgg boo ko tegee ni lay daanu nga. Du samay kàddu nag. Yoro Moussa Diallo accuse l'électricité et l'internet.
Waaw.
Nga ne non, courant ak internet ñoo ñaaw yaay, ñoo ñaaw yaay.
Yaay de mos.
Wala amuñu bàjjan.
Ah, amuñu bàjjen. Xam naa courant bi, internet bi wax na fii ñu toll nii lu xew mën nga ko géñ courant bi de, parce que courant bi cher bii man ba su ba dara neexu sax damay couper sama courant bi dafa cher, damay yaxanal.
Non, c'est que woyofal aussi dafa jeex.
Woyofal diisal la. Report consensuel de la présidentielle.
Non, woyofal, woyofal.
Abdou Karim Fofana nag mu ngay corriger Boubacar Camara.
Woyofal la waay.
L'élection présidentielle nee na ko yow Abdou Karim Fofana mooy wax de, c'est une voie autorisée.
Waaw.
C'est le porte-parole du
C'est le porte-parole du gouvernement.
C'est une voie autorisée.
C'est le porte-parole du
Jël na Boubacar Camara dëj ko ci àndam. Nee na ko élection yi nii yaa ngi wax report, yow boo bëggee reporter sa bopp ba yeneen élection, mais élection yii day am.
Par force.
Par force.
Doole mbaam.
Pian li gars yi di wax. Pian kay.
Doole mbaam.
Waxuma la doole mbaam, waaye bi doole lépp la.
Doole la.
Pian day am.
C'est ça l'expression.
25 février. Boobu moom bee boo ngeen waajal. Nee naa la élection yi ñi bëgg bokk. Candidat yu sérieux nii. Depuis 5 ans ñaa ngi ci rôle ko.
Yaa mekke.
Dugg nañu fépp. Yaa mekkee sabari waa dugg nañu fépp. Donc ñi nga xam ne nag dañu bàyyi ba retiré série fii doog a dem naan dañuy bokk ci élection yi. Ñun ñoo bëgg sonal seen bopp te xam ne parew ñu. Boo parewul demal toog nga bàyyi ñi pare ñu dem. Foofu la ñu toll ci réew mi. Destin cruel de 12 migrants. Immigration clandestine à Fatick, dans la commune de Bassoul, entre le 2 et le 25 octobre 23, une douzaine de migrants ont tragiquement perdu la vie en mer à bord d'une pirogue ayant donc quitté le Sénégal depuis Kafountine en Casamance. Loolu moom duggulee gaa ngi xale yi ni ñuy faatoo ci géej gi moom jéggi na dayoo. Ñu delluwaat ci la nga xam ne moo xewoon foofee sa Kaolack, suuf su daal di ciy dikk. Léona Niassène s'en lave les mains, nañ leen ca casquette, nee nañu seen yoon nekku si. Buy dund yéen nit ñi mën ngeen régler seeni problème, waaye bu ko xës ba faatu bàyyi ko suñu borom. Yëfu kuy dund bàyyi ko ñiy dund, waaye yëfi ñiy faatu bàyyi leen ak ñiy faatu, bàyyi leen ak suñu borom, ndax loolu seen moom mooy gérer yëfam la. Aca point actu dafa ñëw ci Mame Mbaye Niang ba nga xam ne dans quand on trahit on ne gagne pas. Daal na ci dikk moom le point actu nee na les candidats issus de Benno Bokk Yaakaar ont été discourtois. Ndax nag moom lu mu mënul comprendre, nga toog toog nas sa plan, nas sa plan ba ñu toll ci ay naan nguur gi day demaax du dem, yow nga rucceeku naan ko fëgg sa dënn ne damay dem jàkkaarloo ña nga xam ne ñoo nga doon àndal démb. Li ma ko doon waxoon, your best friend could be your worst friend. Say xarit tey mën nañ nekk ëllëg say noonu démb. Non, bàyyi ma la kan amul faute.
Yow njurul Serigne Saliou, Serigne Saliou.
Département anglais laa nekkoon de.
Waaw, yow njurul. Dëkk Serigne Saliou la.
Njurul borom jàppandal, borom dookaan. Le regard yéen a kaay, Dakar et Madrid se serrent les coudes. Mi ngo fu mu nekk joxante nañu loxo, mooy li ñu doon wax sànq ni ngir xeex wàllum li nga xam ne mooy mbëkk mi dafa jot nag.
Aywa.
Mbëkk mi, xale ni ñu mbëkkee ni jéggi na dayo.
Tey moom ba doog may defal lu ma neex.
Bu na non mat na. Boun Abdallah Dionne, un second.